Nga nuyu ko, dalal ko ci plateau bi.
Voilà, ci dalal gi liñ ciy dolli mooy tête de liste Bokk Gis-Gis Liggéey Dakar. Di am mbégte di ko dalal. Politique la ñuy ubbee waxtaan wi. Badara, ginnaaw biñ la bàyyi nga nuyoog internet yi lay teewlu sur Seneweb TV, seneweb.com.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di kontaan trop teew ci plateau bi, di gërëm, di sant vraiment, di wax ni tey fierté la ma ñëw fii gis ay doomi réew mi mën a taxawal lii nga xamante ni partout dans le monde ñu ngi leen di suivre. Di gërëm di sant sumay waajur, di gërëm di sant waa Grand Yoff gi ma jógee, di gërëm di sant ki nga xamante ni comme politique la ñuy waxtaan, muy Pape Diop, di suñu waajur, di tête de liste nationale pour la grande coalition Bokk Gis-Gis Liggéey. Di gërëm aussi professeur Aliou Sow mi nga xamante ni moo topp si moom. Di gërëm ñëpp ñu bokk ci coalition bi, di gërëm ñi di sant fi ma bokk, muy waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak confrérie yëpp ak jàngu bi. Di ñaanal ñëpp jàmm. Jërë ngeen jëf.
Badara, teel ngaa gërëm, da nga foog ne plateau bi day jàpp après fin bi doo mën a gërëm. Teel ngaa gërëm lool lool lool. Teel ngaa gërëm de.
Non, on comprend.
Ñu bàyyi la yaa Moussa nga dugg ci waxtaan bi.
Voilà Badara, fi ñuy dooree waxtaan wi mooy li xew bi démb ci sortie bi coalition Yewwi Askan Wi def. Ndax dañu waroon amal ab manifestation. Ndax tàmbali woon nañ ko le 8. Le 17 ak la ca xew. Ñu annoncé 29 bi. Te taxawoon nañ ni temm daal dara du leen tey mën a amal li nu mel. Waaye Yàlla atte ñu def sortie mujj ñu surseoir ci seen manifestation bi. Gannaaw bi ñu évoqué raison yi tax maanaam tey ji ni ñu dellu gannaaw, waaye ñu bëri jàpp ni stratégie la wala reculade la. Ban jàngat nga def ci taxawaay wi Yewwi Askan Wi def ci 29 juin googu ñu woote woon ngir amal manifestation?
Jàngat bi ma ci am mooy di ko rafetlu, parce que tey ñun avant-hier def nañ ci sortie, wax ni wax dëgg Yàlla ñun mënuñu seetaan lii, parce que tey boo xoolee kujje politique jarul ñuy faat ay bakkan, parce que tey ñi jiite ak ñi ñu jiite kenn du ci am ndam, parce que ñi nga xamante ni ñoom la ñu dénk réew mi, bu ñu waxee ni bu ngeen génnee dinañ leen jàpp, yéen ngeen ni ñun dañuy génn, te saa yu ngeen génnee dina am au moins ay mort. Man bu ma wóoree ni su ma génnee ay bakkan dina ci faatu, même buñ ma tooñee du ma génn, parce que damay jàpp ni war naa dellu ci Yàlla, war naa xam ni man tey moomatuma suma bopp. Te man je me dis que ni déglu nañ ñu, déglu nañ Sénégalais yi, parce que tey période bii ñu nekk muy période du Tabaski, nit ñi tal lu nga xamante ni wax dëgg Yàlla moom la ñuy mën a dimbali ko wala dimbali seeni njaboot, ñi nekk di marchand ambulant yi, que ce soit ñi nga xamante ni ñi ngi def opération Tabaski, di jëndi ay xar, di ko dajale depuis un an, ñi nga xamante ni ñu ngi période d'examen, ah xale yi war a jàngi, ah ñi nga xam ne ñu ngi war a liggéey ci hôpitaux yi. Saa yu manifestation amee, 13 heures banques yi tëj, nit ñi liggéey, am na ñoo xam du ñu sax xëy, du ñu liggéey, parce que les gens se disent que ni boo génnee balle perdue mën na la dal. Dal na manifestation bu mujj bi, ki nga xamante ni livreur la woon, yoonam nekku si, mais ñu ni lacrymogène moo ko dal, mu ñàkk bakkanam. Donc franchement je me dis que du ma wax ni stratégie la, mais damay wax ni déglu nañu Sénégalais yi. Man jàngat boobu laa ci am. Ñoom déglu nañu Sénégalais yi, xamante ni wax dëgg Yàlla, te ñoom ñoo ko fi waxoon yàggul dara. Seen leader Pastef moo wax ni képp ku politicien jaral ngay génn di def na ko sudul noonu, politiciens yi jaruñu ko, parce que ku ci ñàkk sa ku ci dee yaa ñàkk sa bakkan. Donc nit boo mënee wax loolu.
De ban jàngat nga ci am?
Peu d'années après.
Le fait que nga évoqué ko.
Non, Li ma ci jàngat tey di le maire de Dakar qui dit que ni man dama diwoo dëwlin, dama di tax man la ñuy wut, duñ ma am, ndax Dakar daf ma yónni yàkkamti ma, dafa am liggéey bu ma war a def.
ci wax jooju moo waxoon.
Mooy yow bëggoo ñu jàpp la. Donc yow boo ñu jiitee di suñu kilifa, bëggoo ñu jàpp la, ñun ñi nga njaboote da nga ñu war a diw ay dëwlin ñu toog suñu kër, parce que du dëgg, parce que tey yéen bu doon yéen rek la, mais kenn du xeex.
Mais da ngeen di wax nit ñi, ñu mbooloo mi topp seen ginnaaw, ñoom ñooy génn manifester. Yéen da ngeen yor ay garde du corps, yori oto, bu ñu dóoree lacrymogène ñu dugal leen si wala ñu rawale leen. Mais ñun ñi nga xamante ne amuñu fu ñu rawale, te boo xoolee ñiy manifester, ñi si ëpp ñoom seen kër yi fi ñu dëkk, mais ay quartiers résidentiels lañ dëkk. Population bi génn di xeex mooy ñi dëkk ci banlieue bi ak ñi dëkk ci quartier populaire yi, ñi nga xamante ne tey mooy dafa profond, le mal est très profond. Donc Yàlla bu la mayee doole boobu nga xamante ni peu d'années, années yi passées, yow amoo woon loolu. En 2017 mënu woon mobiliser 30 000 personnes. 2022 suñu borom def la parmi les Sénégalais les plus écoutés dans le monde. Loolu da nga war a xam ni mbiru suñu borom la. Ablaye Wade, troisième mandat bi mu ko bëggee, population bi dañoo jóg di ko xeex, ñu ni par force dina day dem élection. Dafa dem, ñu gagné ko par les cartes, mu féliciter le président Macky Sall dem. Donc waxu troisième mandat bi ñuy wax jarul ñu ci yegg parce que du mooy actualité. Bu ñu demee ba Macky Sall.
Lan mooy actualité, Badara? Parce que bu ñu nee déglu ni ngay waxee, on sent mel na ni pouvoir ngay xaw a dédouaner. Tu tires un peu sur cette opposition là. Et yéen bu ñu comprendre seen position, ndax li fi nekk yéen da leen a neex wala neexu leen, fan ngeen situé finalement? On sent un Badara qui tire un peu maanaam sur cette opposition, ndax nañuy doxalee dala neexul, lan nga leen di reprocher?
Non, man li may reprocher.
Waaw.
Li may reprocher pouvoir mooy doomu aadama bu ne am nga droit marche, wax li la metti, am nga droit def.
Pouvoir dafa bañ.
Mais bu pouvoir bañee,
Te constitution moo ko may. Est-ce que ñoom itamit amuñu seen droit am lu leen métti?
Constitution moom mayee nga marche, pouvoir bañ ñi doo marche. Léegi bu la pouvoir bañalee marche, yow lan ngay def? Yow mu wóor ni la yow man de bu ma pouvoir bañalee marche, man je suis pas avec le pouvoir, mais su ma pouvoir bañalee marche, mu wóor ma ni man bu ma génnee ay bakkan dina rot, ay doomu aadama dinañ ci ñàkk seen bakkan, du ma génn. Parce que man jaar ci ay cadavre pour accéder ci bopp réew mi jaraluma ko, man jaraluma ko. Mais man je me dis que ni man foofu laa d'accordul ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy génn, même bu dee ñoo am dëgg. Gis nga nit bu ñu la tooñee, dañ ni boo mënul jéggale nga fayu lu toll ni liñ la tooñ. Mais buñ la tooñee, yow mu wóor ni la boo génnee sa fayu dina ëpp loxo, mooy ay bakkan dina ci rot. Te man c'est ça que man loolu laa nanguwul. Ndakaaru, ñun Ndakaaru lañ dëkk.
À qui la faute?
À l'État, parce que état bi moo leen waroon nangul seen àq ak yelleef ca njalbeen ga. Mais bu la ko état bañalee, nga xam ne tey ñoom dañoo génn, ñu jàpp ñoom Déthié Fall tëj, jàpp ay député tëj illégalement. Léegi loolu, est-ce que ñoom dem nañ leen fekk ci kaso bi? Est-ce que tax nañu bi ñu leen bëggee bàyyi dañ leen bàyyi? Bu ñu leen bëggul woon bàyyi duñ leen bàyyi. Donc man foofu laay waxee. Man fi may waxee mooy ñoom xam nañ ni tooñ nañ leen, te ñun nangul nañ leen ni ñoom am nañu droit marche. Mais li ma nanguwul mooy dañuy génn mu neex mu naqadi, te mu wóor ni yow boo génnee ay bakkan dina rot. Man foofu laa d'accord.
Yaa Moussa, may ma balaa ngay jàll. Donc yow yaa ngi wax que ni ñoom ñoo ne ci dëgg, mais état bi moo leen bañal à ce que ñu manifester wu. Sa gis-gis, lan moo tax état bi bañal leen loolu?
Li état bi wax mooy dañu infiltré. Li état bi wax mooy tey jii man su ma wootee marche Grand Yoff gi ma dëkk, mais ñiy génn ñëpp dama xam ñan ñooy génn. Bu ci ay samba booy bokkee war a mën a yàq, war a mën a taal, ñii dañuy ñëw parce que dañuy piller di jël alalu jàmbur. Mais àq boobu yow nga dajale sa xaalis, sa 5 millions, 10 millions, yaa xam, def sa crédit, wut sa oto di dawal, marche am, nit ñi ñëw daj sa oto, jël say téléphone, jël say affaire, toj sa oto, kan moo lay fay?
Mais pratiquement marché yi ñu autorisé yëpp, yooyu amu fa.
Mais yow loolu ngay gis, mais lii xew après bu nit ñi di ñibbi da nga ko xam. Dafa mel ne bu nawetaan amee, dafa mel ne bu làmb amee, nit ñi dañuy xool ci stade bi ñu bëri génn. Mais après lii am, après ay bandes yi organisé wu, loolu xamoo ko. Bu état ne infiltré nañ ñu, am na lu am si biir, yow doo ko xam. On est en politique. Lépp lu état def, opposition day wax baaxul. Lépp lu opposition def, état day wax baaxul. Te loolu dañ ko war a dépasser.
Ku ci nekk xam fi nga war a yem, ku ci nekk lii sa àq ak sa yelleef ñu delloo la ko. Man, je pense que les responsabilités, même si c'est partagé, ki may njëkk jox tort mooy l'État du Sénégal mi nga xamante ni moo leen waroon nangul, ndax ñoom démb ak bërki démb loolu la ñu wax. Le président de la République en 2011 moo wax publiquement que su Ablaye Wade naree def troisième mandat, dinañ ko déloger. Mais loolu mu wax en 2011, moom loolu lañ koy delloo nii. Moo tax nit ki boo faloogul war nga xool bu baax li ngay wax, ndax ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sedd la.
Beneen wàll bi, Badara, ñu gis ni dellu nañ gannaaw. Surseoir nañ manifestation bi. Kilifa yi ñaan nañ leen. Médiation am na, amul problème. Mais teewul duñ dellu gannaaw ci seen combat. Woote nañ beneen méthode, muy li ñu tàmbali woon 20 juin ak concert des casseroles. Tey sax dañoo yokk timing bi ba 30 minutes ci ay klaxon, ba dolli ci ay vuvuzela. Noo jàngatee démarche boobu nga xamante ni ñoom it ñu ngi koy wéyale ci seen wàll?
Démarche boobu mënuma ko, man mënuma ko ñaawlu, parce que man je me dis que ay opposants lañu yu ñu xañ seen droit, ñu wut beneen méthode pour jaare fa. Maintenant, conséquences yi mu mën a causer, maa ngi taxaw di seetaan. Man sama koñ, la dernière fois, xale yi dañu génn yor ay bool, sama dëkkandoo yi, ma taxaw di seetaan, parce que je me dis que ku ci nekk am nga droit manifester sa colère ni nga ko bëgg defee, mais tant que nekkul ci tooñ, tant que nekkul ci franchir pas bu nga xamante ni da nga ci am, da ngay amel sa prochain àq rek, man ànd naa si. Donc man contre ma ñoom li ñu bëgg a def, parce que ku amul yaay nàmp maam.
Am na loo xam ne ci seen coalition dañ leen koy faral di waxal, vous roulez pour l'État. Lan mooy seen rapport Bokk Gis-Gis? Parce que on vous sent silencieux. Donc boobu ba tey, je sais pas seen méthode la du seen méthode, am na nu ngeen di defee seen démarche, mais on sent beaucoup plus tey jii nii cette opposition là que tey jii nii Bokk Gis-Gis, rawatina kenn ci seen naataango goo xam ne génn na ci yéen, donte mi ngi ci ay jafe-jafe, muy Cheikh Abdou Bara Dolly. Ban taxawaay ngeen am fi mu ne nii ci landerneau politique?
Parce que man déjà bi ma àndee coalition Bokk Gis-Gis, ça fait juste un mois. Donc man personnellement bokkuma benn parti politique. Donc localité yi, coalition Gëm Sa Bopp laa demee woon, récépissé bi Grand Yoff gi ma dëkk, ndax ku ne xam na ni sport mooy sama métier, football laa doon def, créer un club, créer un centre, j'ai fait pas mal de choses dans ce pays. Gëm ni sénégalais laa, bu ma liggéey ba retraité, ñibbi si sama réew, dëkk sama biir gox di fa yeewoo, Yàlla boole ma ak doomu aadama yi, war naa mën a xool nan laay gën a mën a def pour mën a gën a dimbali nit ñi, parce que doom njariñ lañ koy doyee. Donc tey coalition bi ma bokk, Pape Diop, dama ko yàgg jàng, yàgg ko suivre. Donc kujje politique gi, ni ñuy waxee opposition mooy kuy xasse, kuy wax lu ñaaw. Politique dañuy wax tant que duggoo kaso kenn du la xam, tant que nekkoo di wax lu ñaaw, di révéler, kenn du la TikTok, kenn du la ki. Non, du c'est pas ça le Sénégal.
C'est quoi?
Le Sénégal, c'est des valeurs. Gis nga politique, xam nga ñan ñoo ko war a def? Ay nit ñu baax ñoo ko war a def, ay nit ñu bëgg seen prochain ñoo ko war a def, ay nit ñu bëgg seen gox, bëgg le Sénégal ñoo ko war a def, parce que ñoom ñoo war a jiite. Gis nga ki lay jiite moo war a mujjee lekk, moo war a mujjee tëdd, moo war a njëkk yeewu, moo war a xool njabootam. Gis nga njaboot ji nga am ci biir kër gi, am ko ci biir koñ bi dëkk, gis nga ñi ngi bëgg responsabilité boo xamante ni bu ëllëgee suñu borom daf ñuy laaj ay compte. Mooy leen dañoo bëgg jiite, ki jiite rek la Yàlla di laaj ay compte. Donc gis nga politique lu noble la ni ñu koy def. Dafa dem ba léegi àdduna bi, rawatina Sénégal gi ñu dëkk, soo waxee dañ naan la: "Ah, yow doo wax dëgg de, yow comme politicien." Mais loolu du ay valeur, loolu du ay valeur.
Est-ce que amu leen ci part de responsabilité?
Part de responsabilité mooy ñi nga xamante ni certains politiciens yi ñu jiitu, mooy wax waxeet gi, mooy vaar gi am léegi. Xëy na léegi smartphone am na ba nit ñi mën a gis ni kii moo waxoon li, kii moo waxoon li, mais xëy na yàgg na exister. Et pourquoi du Pape Diop nag dafa nekk nit koo xamante ni déggu leen ko ci dara, nekk na ci nguur, génne na ci nguur par la grande porte, kenn mësu ko waxal dara. Entrepreneur la, sénégalais la boo xamante ni mi ngi participer ci développement réew mi, mi ngi jël ay nit ñi liggéey, mi ngi dimbali ay doomi aadama.
Dans la plus grande discrétion, di def te Yàlla tax. Ndakaaru Njaay, kan moo ko illuminé nii? Pape Diop la. Donc maintenant, xëy na politique bi sénégalais yi bëgg mooy le buzz, mooy maa fi ëpp fit, maa gën a dee, maa gën a sadik. Non, loolu du valeur yi. Xoolal léegi suñu ndaw yi, xoolal léegi suñu ndaw yi, seen royukaay yi. Xoolal xale yi léegi, jeunesse bi, lan la ñuy roy? Saagakat yi, waxkat yi lu ñaaw yi, ñooñu ñoo ëpp buzz. Mais pourquoi man de du ma jël koo xamante ni day saaga ak di wax lu ñaaw, di ko teg sama wet, di def conférence de presse? Pourquoi? Au détriment de quoi? Nit nag di nga juum, mais boo jiimoo da ngay réccu ba pare nii lii dootuma ko defati, parce que tey dafa am ay nit yu ciy jàng. Bu saagakat génnee am buzz, ñeneen ñi dañuy wax: "Ah non, kon saaga mooy affaire bi, wax lu ñaaw mooy affaire bi, xaaral ma dugg ci porte bi pour ëllëg ñu xam ma." Non, non, man j'ai été international, j'ai fait 2 ans dans l'armée, j'ai servi mon pays, j'ai joué plus de 15 ans en Europe. Armée lu Yoff yi maa koy nettoyé, Saint-Lazare yi maa koy nettoyé, Bel-Air maa koy nettoyé. Je participe au développement de mon pays. J'ai un centre de formation depuis plus de 12 ans. J'ai amené plus de 50 gosses en Europe, ñoo ngi fay ko salaire ba ay Mamadou Loum Ndiaye yi jël Coupe d'Afrique avec l'équipe nationale. C'est ça un développement, c'est ça un patriote. Da ngay bëgg sa réew, liggéey, retraité, ñibbi sa gox. Te pourtant bërki dem bi ma feebaree, France laa dem faju. Pourquoi? Parce que foofu laa cotisé te bëggoon naa faju fii te du ma fay dara. Mais bu ma demee hôpital damay fay. Fii da ngay feebar, ñu war la opérer, boo amul loo fajoo dañ lay bàyyi si lal bi noonu, wala nga dem sa kër toog. Hier, y a une dame qui m'a appelé, ça fait des mois mu fémur bi damm, mooy sa cuisse, munul faju, mi ngi këram, chaque jour muy piqûre 5000 francs, amul 2 millions et quelques yu ñu ko war a opérer, parce que dafa war a jënd ordonnance bi, jënd ordonnance bi, jënd ordonnance bi ba pare soog a dem CTO présenter leen facture yi, ñu soog ko wutal jour ak heure bi ñu ko war a opérer. Mais c'est dans ce Sénégal-là qu'on vit. Pourtant on est dirigé par des milliardaires. Ku dugg ci politique, y a une jeune fille des écoles qui m'a interpellé avant-hier, ni ma: "Papa Pro." Ma ne waaw. Mu ne ma: "Dégg naa boo duggee ci politique rek da ngay am xaalis. Kon yow bi nga fubalee ba pare da ngaa ñëw def politique pour am xaalis." Déggal loolu, parce que loolu la ñu certains politiciens di wan: il faut faire de la politique pour avoir de l'argent. Les gens ne font pas de la politique pour nous, parce que bu dee da ngay def te Yàlla tax, bu la jaralee ay bakkan, di nga reculer, xam ni benn bakkan buy rot jarul accéder au pouvoir.
Badara Kébé, luy sa problème ak Ousmane Sonko? Génn na def sortie, toog na ak Assane Diouf, ok, gis nañ ay kàddu yu ñagas yi nga xamante ni yëkkati na ko. Yow nanguwoo leader guy toog di def conférence de presse wala di wax ak askan wi ba pare di fat ci ginnaam koo xam ne saakat la. Lan moo la déranger ci loolu?
Loolu mooy.
Parce que fan yi ñu génn, on sent il y a problème, je sais pas. Mais qu'est-ce qui ne va pas? Vous tirez trop tey jii nii ci coalition Yewwi Askan Wi, rawatina kii di Ousmane Sonko.
Je ne tire sur personne.
Qu'est-ce qui vous dérange?
Loolu mooy dóor doom làqu doom. Man, je tire sur l'État du Sénégal. Je suis pas d'accord avec la politique de l'État du Sénégal. Quand le président de la République, institution la, comme yaa ngi wax léegi suñu Cheikh Abdou Bara Dolly mi nga xamante ni mi ngi si kaso bi, di ñaan Yàlla mu jóge fa te li ko fa yóbbu bañ ko dalaat. Man bi muy wax wax ju rëy jooju, ñi mu toogal ma gis ñu xaw a sourire, ñi xaw a sëgg, fi ma toog dama am lu ma metti, ndax ku ci nekk am nga sa vie privée. Gis nga, politique jarul yenn yi. Fii kenn matu fi, ku ci nekk am nga looy nëbb wala am nga loo def lu neexul suñu borom. Mais bu ñuy wax ci chef de l'État, kenn warul génn kàddu yooyu di ko teg ci kaw deram. Loolu rafetul. Man, je suis pas d'accord avec un président de la République bi nga xam yow institution nga, suñu lépp lan la jox, ngay di def vidéo, di def vidéo nekk à l'étranger, di def vidéo ak ki nga xamante ni saagakat la. Gis nga, sa biir njaboot boo ko réglé wul, ngay dóor doom di làq doom. Boo ma naree dóor, dama naan la: "Ah, am na sa doom bu ko defoon de barki dem." Donc d'accorduma ci ñoom li ñuy def, comme d'accorduma ci certaines oppositions yi li ñuy def. Mooy lan? Man laa wax, waxuma du ma toog ak saagakat, mais da ngay repentir, da ngay réccu. Man Grand Yoff laa dëkk. Grand Yoff c'est mooy base, mun nañu 100 mètres sax dafa am écurie Grand Yoff. Grand Yoff, y a plus de 300 et quelques anciens détenus. Ma defal leen association. Man damay dem Forbe, damay dem Damay dem camp pénal. Man maay parrain beaucoup de prison. Pourquoi? Parce que ñoom dañu bokk ci société bi. Nit fii boo amee tolof tolof, ñi nga bokkal ñoo lay njëkk rejeté, ñi la bokkal ñoo lay njëkk pousse. Man, le président Ousmane Sonko, aw maa ngi moom benn problème. Raison de plus bi lépp dama koy topp. Képp ku ko seedeel ci liggéeyam, ci fi mu jaar ci liggéeyam, da nga naan ku jub la. Seede yi ma dégg yëpp, ku jub la, nanguwul ger. Koor day jot sax mu war a dogu, bàyyi biir kër gi, génn dem dogu, ñëwaat. Loolu ay valeur la, loolu lu rafet la. Mais dama ni man personnellement bëgguma nit nga dem ba ci kanam say discours ma ciy gis ay changement. Su ma ko gisee nag dama koy wax, parce que man sénégalais la te bëgguma lenn Sénégal di tàkk, parce que Sénégal la ñu am. Soo waxee, soo nee le système, boo nee ñii sucé suñu deret, nga toog ak ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla fekke nañu système bi. Ah, damay wax ñi nga toogal xanaa bokkuñu si.
Foofu xanaa mën nañ fa wax ni VAR am na fa wala?
VAR am na fa.
Ah bon?
Parce que y a Khalifa Sall.
Est-ce que comprendre nga, est-ce que du da ngeen ñàkk xaw comprendre li mu bëgg a wax par rapport ak xeex système bi?
Mooy?
Wala je te demande.
Non, man li ma man.
Parce que moom ku ko xam ci.
Non, man li may man li may wax mooy man li may wax.
miinal askan C'est vrai que nee na day xeex système bi, gis na ñi bokkoon ci système boobu.
Voilà.
Toog ci ginnaaw.
Gis nga fii. Gis nga, bëgg dafa metti. Te nit bu xëree si nit pour nga, dañuy wax naan sa doom boo tegee ànd nga tere ko mu bañ, tant que lakku si du xam. Bu demee ba teg loxoom, bu lakkee beneen yoon doo ko wax bul dem si ànd bi. Donc man je veux dire que bëgg dafa metti, te ku ci nekk laa la wax, am nga say qualité, am nga say défaut. Du dëgg? Bu ñu waxee quand bi ma defee sortie bi barki démb ni bu kenn génn, élection day am te dëkk bi du tàkk, nit ñi di ma woo si guddi bi ne ma: "Mais yow saa xanaa Macky Sall nga àndal léegi?" Dama ree. Man ànduma ak état bi. J'ai été reçu.
Badara, est-ce que àndoo ak Macky Sall? Tu as été reçu par Macky Sall.
Oui, j'ai été J'ai été reçu par le président de la République chez lui.
On en sait quelque chose.
Bi mu ma waxee dafa.
Après nga wax loolu mu dëppoo ak.
Macky Sall, non, bi mu ma recevoir dafa ne ma, dama ne ko li ma ko njëkk a wax mooy: "Président, dama soxla sama téléphone, parce que sooy dugg dañuy jël sa téléphone." Bi ñu ma joxee téléphone bi, ñu indi ko, ma koy wan les réalisations benn par benn, le club, le centre, les sinistrés de 2012. J'avais logé plus de 600 familles, école HLM Grand Yoff E ak 2 ak CM bi. Boobu maa ngi ñëw vacances en 2012, je jouais au Danemark. Pendant un mois, 2 semaines là amoon vacances, je suis resté un mois avec eux. Il y avait Mimi Touré, il y avait tout le monde qui venait me voir, parce que man dama wax sénégalais la, sama devoir laay def. Kenn gënuma dëkk Sénégal. Donc man waruma xaar état. Mënuma fan nga jëlee loo defee lii yëpp? Ma ne ko Yàlla. Mu ne ma: "Lan nga bëgg ma defal la ko?" Ma ne ko nga dimbali nit ñi. Mu ne ma: "Non, yow laa wax." Ma ne ko nga dimbali nit ñi. Mu ne ma: "Kañ nga bëgg ma recevoir la officiellement?" Ma ne ko dinaa la ko wax. Du dëgg? Man je suis pas contre l'État, mais je suis pas avec l'État. Bu état defee lu baax, damay wax lii baax na. Bu état defee lu baaxul, damay wax baaxul. On peut pas être un pays pauvre dirigé par des milliardaires. On peut pas avoir un ministre de la République. Alioune Ndoye mënul nekk ministre, mënoo nekk maire ba pare di xëccu député, parce que ñoom ñoo fi wax cumul de fonction, que ce soit pouvoir, que comme opposition. Quand tu es maire, wax dëgg Yàlla, nga war a xëy 8 heures du matin, wàcc 2 heures du matin wala 3 heures du matin, naka ngay mën a demee Assemblée nationale nga ni da nga ñuy te da nga da ngay da nga da nga ñuy da nga ñuy liggéeyal foofu assemblée? Ñi képp kuy député, mais da nga am salaire, da nga am bureau, da nga am passeport diplomate, dañ la jox loo xamante ni pour ngay liggéey. Yéen fii da ngeen di xëy, da ngeen xëy si di liggéey.
Loolu Est-ce que du loolu ngay wut yow tamit?
di wàcc ñu leen di Waaw, léegi man aw ma, man mi koy wuti. Mais aw ma benn ndombal tànk, aw ma benn responsabilité bu may empêcher ma war a mën a bañ a dem liggéey.
Nga bëgg nekk député?
Cumul de fonction du yoon. Naka ngay ne, mais dañuy waxtaan, naka lañ lay falee un maire, nga war a dem war a liggéeyi sa maire, ñu population bi fal la pour nga liggéeyal leen, nga ngay xëccuwaat député bi nga xamante ni yow da nga war a dem à l' Assemblée nationale? Assemblée nationale nekkul da ngay dem bu ñu defee réunion nga ñëw tàcc dem ñibbi. Da nga am bureau foofu, da nga fa war a xëy si. Mais naka ngay bëggee xëy si fee di xëy si fii? Loolu, mais loolu xanaa amul yeneen sénégalais yu am compétence? Xanaa Sénégal suñu 17 millions wala 18 millions yi, xanaa pour ñuy politique matuñu 1 million, matuñu sax 200 000 personnes. Waaw, naka la 100 000 personnes bëgg poñe 7 millions de personnes?
Yow leader nga, yow yaay leaderu lii, yow yaay président de la République, yow waruloo gis ministre de la République koo fal ministre ak maire, waruloo ko jël di ko def tête de liste, parce que ça, je ne suis pas d'accord. Nañu bàyyi ñeneen ñi, il faut laisser la place, il faut ñu promouvoir jeunesse bi. Pourquoi mënuñu promouvoir? Ah, amul keneen ku compétent Sénégal daal? Wax dëgg Yàlla, y a deux coalitions qui sont là, amuñu ñeneen ñoo xamante ni war nañu mën a am compétence, ñu dëkk ci gox yi di yeewoo, di ay Sénégalais? Ñooñu amuñu compétence pour war a mën a dem assemblée. Léegi daal da ngay def politique, yàgg naa ci parti bi, yàgg naa fa, ancien la. Léegi ñoom bu ñu demee dañuy toog waxtaan, ñu teg dil, waaw non, nañu dugal kii, dugal kii. Loolu moo tax liste yu bëri am problème, parce que dañu toog di ko waxtaane, di ko waxtaane ba xaaju guddi. Dañuy laaj nit ni ko demal wuti casier judiciaire, demal wuti li ba pare tas sa yaakaar, duñ la dugal, parce que dernier moment la ñuy dugal un tel wala un tel parce que moo yàgg ci parti bi. Lan mooy moo yàgg ci parti bi? Xam nga ñun lan moo ñu tardé? Lan moo ñu tardé ñun Sénégal? Ñun li ñu tardé mooy on est trop trop sentimental. Da ngay bañ dara, sa yaay ñëw wax ak yow, sa maam ñëw wax ak yow, dugalal kii, sa doomu diw la. Gis nga, man bu ma dénkoon responsabilité léegi, sama mbokk yu jóge Ndar ñëw, ñu jóge Kébémer, ñu jóge fii, ñu ne sa ndey moo ko liggéey. Pourquoi? Lu tax?
Laaj nañ la ko.
Xam nga lu tax? Parce que fii buñ la falee, ñi la jege ñoo lay njëkk sàcculoo, ñoo naan la profitool ndax léegi ñu jëlee la fi. Tant salaire de 5 millions, sa niveau de vie, ça fait plus de 30 millions par mois. Li nga 1 kilo nga doon sóor, buñ la falee suba 10 kilos ngay sóor, ndax sa mbokk yëpp ñooy ñëw te mënoo leen génne, mënoo leen dàq. Boo stricté, am benn conviction, am nooy doxale, ñu dafa bon, dafa changé, bu ëllëgee lii, bu ëllëgee. Pourquoi? Man sama club bi ma yor depuis 12 ans, sama rakk day football, mais yóbbuwuma ko Europe. Sama papa bi ma ne kii day football, dama ne ko na ñëw loger ci centre bi. Mu ñëw, il était logé parce que c'est un centre gratuit. Ñi dëkk foofu yëpp, ils sont logés, nourris, ils payent pas. Mais benn entraînement la def, ma dugal ko oto ni ko ñibbil caaro yi, woo sama papa ni ko kii xamul dara parce que aayul. Mais tey mi ngi dem, am na entreprise, mi ngi liggéey. Et je pense que loolu mooy àdduna.
Aïcha, ma bañ a foqale ci sa temps. Ah, bu dee.
Waxtu yu xoj nañu.
Waxtu wi ñu xoj. Kon ñu bàyyi la nga wéy la rek. Après ñu ñëw dikkaat ci
D'accord, kon dañuy bàyyi, waaw, Badara mu desandi ci plateau bi ñu.